Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julle ko sëlmal ci yonentam, kon ñu wéer li ñu tàmbali woon ci jotaay bi weesu, te mooy risaala bi ñu tuddee Tabsiru Naasiki bi ahkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunna walmathuuri an alsaxaaba, li muallifiha Cheikh Abdul Muhsin ibn Hamad al Abbad al Badr, xafidahu llahu taala. Sunu jotaay bi mujj jëloon nañ muqaddimatul muallif xafidahu llah, mu nekkoon muqaddima bu am solo, mu lay taayal ko risaala bi. Ñu ne woon tey bi iznillahi jalla wa ala, bu ñu ñëwee dañu tàmbali ci aadaabun wa axlaaqun yakunu alayha annaasiku fi xajjihi wa umratihi, mooy teggin ak ay jikko yoo xamante ni annaasik mooy alaabid, ki jóg pour jaamu Yàlla, jooxe alxaj te mooy aj, wal umra, war na koo tegginoo, war na koo jikkoo. Wa yadhar fi hada yani fiqh almuallif rahimahullah, ni mu tartibee risaala bi, wax ci aadaab ak axlaaq, pare mu ñëw ci fadail alxaj wal umra, dooga ñëw nag ci jëmmi aj ak umra. Loolu da ciy feeñ, di ci fees fiqhuhu xafidahu llahu taala. Mu nekk ay teggin yoo xamante ni alxaaj wal mu'tamir war na ko bàyyi xel lool, war na ko bàyyi xel lool, ndax lu koy jariñ la ci ajam boobu wala ci umraam boobu. Moo tax xafidahu llah bim ne aadaabun wa axlaaqun yakunu alayha annaasiku fi xajjihi wa umratihi, yaqul xafidahu llah: awalan, bi ci njëkk mu ne ahamu maa yajibu an yakuna alayhi annaasiku fi xajjihi wa umratihi an yuxlisa amalahu lillah wa an yaslama min alriyaai walsumca liyadhara bil ajri walthawaabi fi xajjihi wa umratihi. Mu ni li ëpp sens, ëpp solo boog, li ëpp solo te war alxaaj mooy ki jóg laxasaayu pour aji wala pour umra ji, teggin bi ëpp solo ci teggin yi mu war a tegginoo mooy jëfam jooju mu dëgmal, moo xam alxaj la mu jóg pour aji wala dafa jóg pour umra ji, jëfam jooju mu def ko te Yàlla rek tax, subhanahu wa taala. Wa hada al adab min aham al adab allati yataxalla biha alxaaj wal mu'tamir. Maanaam teggin bii mu tàmbali mooy teggin bi ëpp solo ci teggin boo xamante ni alxaaj wal mu'tamir, allaaji bi ak kii umra ji, war nañ koo bàyyi xel, war nañ koo jikko. Waaw, ko defee jëfam jooju mu muccal ko ci ngistal wala déggital, ndax jaamu Yàlla moom bu ci ngistal dugge wala déggital dugg ci, day yàq jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla gi dootu amati njëriñ. Te ki jël benn somme bi, waaw, léeg-léeg ñenn ñi dañ koy dajale ay sanawaat, waaw, ñenn ñi pour ñu umra ji dinañ dajale ay sanawaat, ñenn ñi pour ñu aji dinañ dajale ay sanawaat, ay at at pour mën a dem umra ji wala pour mën a dem aji. Jaamu Yàlla boobu nag, pour mu Yàlla nangul la ko subhanahu wa taala, mënta ñàkk mu lal ko al ixlaas, mooy jaamu Yàlla gi sel, ndax loolu mooy mën a tax nga am ci tiyaaba jiñ ci digg. Waaw, Yàlla la ma wax: wa atimmu alxajja wal umra, lu mu ca teg? Lillah. Wa atimmu alxajjata wal umrata lillah. Kon jullit bi buy joxe alxajj ak al umra, da koy def ngir Yàlla subhanahu wa taala, ndax loolu mooy mën a tax mu am ci tiyaaba biñ ci digg. Looloo tax mu ni li yadfara bil ajri wa thawaabi fi xajjihi wa umratihi. Mu ni fa fi saxiixi Muslim an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qaala Allahu tabaraka wa taala: ana agna shurakaai an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya gayri taraktuhu wa shirkahu. Borom bi azza wa jalla ci xadis bi, xadis Abi Hurayra, moom Yàlla nee na ku oomle la moom Yàlla subhanahu wa taala ci liñ koy bokkaale. Waaw, Allah azza wa jalla gani, ku oomle la ci lépp, ba ci bokkaale gi ñu koy bokkaale la cee oomle moom subhanahu wa taala, soxlawul ñu dendale ko kenn ci lenn. Moo tax moom borom bi tabaraka wa taala mu ne: man amila amalan ashraka fihi ma'iya gayri taraktuhu wa shirka. Saa boo defee mbir jaamu Yàlla, lënkale ko keneen ku dul Yàlla, boole ci keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala, borom bi nee na jëf jooju mu bàyyi ko yow, jëf jooju Yàlla du ko nangu subhanahu wa taala. Xadis boobu ñëw na fi Sunan Ibni Maaja bi isnaadin fihi daaf, ci càllale gu lompoñ. Naka noonu an Anas radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal fi xajjatihi: allahumma xajjatan la riyaa fiha wala sum'a. Annabi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana yegg ci almiqaat, mooy fi muy yéenee tabbi dugg ci jaamu Yàlla gu rëy gi, lu mu daan ñaan? Ñaan gi, ñaan gu rëy gi: allahumma xajjatan laa riyaa fiha wala sum'a. Moo tax hada duaa, borom xam-xam dañuy wax ni yanbagi lil xaaji wal mu'tamir an ya'taniya bihi, maanaam mu yittewoo ko, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla ajam googu wala umraam googu muy jooxe Yàlla rek tax subhanahu wa taala. Ndax su fekkee jooxe na ko te Yàlla nangu ko, loolu xasaara la bu rëy sax. Mooy yow sa xaalis dem na ci neen, ñàkk nga li nga joxe, li nga paas, paas bi nga paas dem, naka noonu coono bi nga dem, yaani taabu safar, coono bi nekk ci tukki ak xurba yëpp nga boole ko. Moo tax kii jub pour aji war na góorgóorlu bu baax, bàyyi xel tomb bi. Mu nekk lu jafe nag, tomb bii nii lu jafe la, laa siyaman fi haza zaman, maanaam fi ñu toll ci jamono ji. Tey ñu bari ci doomu aadama yi, buñ demee ci machaa'ir yi foofu, lu ñu nekk rek ñiñ bàyyi ginnaaw dinañ ko xam. Mooy maanaam yi Yàlla yombal ci jamono. Xam nga lii ay jamono amul woon, lii ay jamono amul woon. Dañ doon wax sax jamono ci jamono, borom dañuy wax ne jamono ju njëkk ja nit ñi liñ daan ngistalee ci alxajj wal umra mooy bu ñu ñibbisee, mu demee ba ñëw di nettali seeni jëf. Waaw, ay ba ma nekkee Arafa nangam ak nangam, ba ma demee fii, ba ma demee fa, wa hakada. Ñoom noonu lañ doon ngistal. Mais léegi ngistal mubasharatan la léegi, wala des maa ngi ki day nekk ca machaa'ir ya foofu, bërëb yu tedd yooyu ñu war a jooxee jaamu Yàlla bu màgg gi, léeg-léeg mën nañ di direct, waaw, di wane seeni jëf leen fay jëf, wala ñuy jël lan ay photo. Li kenn ci machaayix di wax rek, est-ce koo xamante ni day toog Ci benn ci bërëb yooyu, def nii, mel ni kuy ñaan ko, ne la jël ma pause, waaw, nga jël ko benn photo. Photo boobu bu jëlsee, wala boog avant muy jël sax mën na ko publier, wax ni ah fii kat maa ngi bërëb sàngam, kuntu ad'u kaza wa kaza, fekk waa yaani yakdib, waxul dëgg, fekk dafa bëggoon rek ñu jël. Maanaam lii mbir la moo xamante ni alxaaj wal mu'tamir war na ko bàyyi xel. Waaw, sa jaamu Yàlla googu nëbb ko, bal sax booy tukki boo ko mënee ñàkk a yéegal yégle gu siiw sax def ko, ndax loolu dina tax Yàlla dimbal la nga mucc ci ngis la. Allahuma loolu ñu mënta ñàkk nga yéegal leen ko. Mais problème la bu rëy, maanaam problème aji nëbb ko, umra ji nëbb ko, loolu problème bu sérieux la ci ñenn ñi. Te loolu boo ko nëbbul, yaani jaamu Yàlla gi du la amal njëriñ. Foo nga nëbb ko mu sell digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Naam, kon loolu maanaam ci gàttal yaa ni teggin la boo xamante ni jullit bi war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, mooy mu tegginoo teggin bu màgg bi mooy al ixlaas lillahi azza wa jalla, maanaam mu sellal jaamu Yàlla googu ñeel suñu borom tabaraka wa taala. ثانيا ñaareel bi nee na an yajtahida alxaaju fi macrifati axkaami alxajji wal umrati li yuaddiyahuma ala basira fa yaqtani mansakan fi dalik, wa min anfaci ma yaqtanihi mansaka cheikhina alcheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah alladi taqaddama altanwihu bihi qariban, wa an yas'ala ahla alilmi an alshay'i qabla fi'lihi xatta la yaqa'a fi alxata'i. Ñaareel bi ci teggin yooyu mooy mu góorgóorlu bu baax, moom mi aji wala moom mi bëgg a umra ji, mu xam bu baax at tey aju ci alxajj wal umra, mu xam ko bu baax ngir mu mën a jooxe jaamu Yàlla googu, jaamu Yàlla gi tegee ci kaw xam-xam. Ndax kat jaamu Yàlla bu fekkee nit ki da koy jooxe te tegu ko ci xam-xam, jaamu Yàlla googu du mën a normal. Kon laa budd nit ki su bëggee aji ji wala mu bëgg a umra ji, laa budda an yataallam ahkaam alxajj wal umra, laa budda hada, loolu mënta ñàkk, faa mu jàng. Moo tax mu ni bokk na ci lim koy sant moom bëgg a aji ji, moom ki bëgg a umra ji, mu wut benn téere buy wax ca loola, maanaam téere boo xam dañ koo taalif muy wax ci alxajj wal umra, mu yóbbaale ko def ko ngànnaayam. Ndax athnaa safari, ci jamono ji ngay tukki, balaa ngay yegg ci ad diyaar al muqaddasa, xam yaa ngi ci al mataar, yaa ngi ci aéroport bi, yaa ngi ci biir vol bi, yaa ngi sa hôtel, ngay nafar, ngay nafar. Bu ko defee loolu dina la dimbali bu baax a baax jaamu Yàlla gi nga ko joxe niñ ko santaane. Mu ne nag téere bi ëpp solo boo xamante ni alxaaj wal mu'tamir, kii aji wala kii umra ji, bu ko yóbbaloo dina ko amal njëriñ lool, mooy téere bi nga xamante ne Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala taalif na ko. Waaw, taalif na ko, jagleel ko yaani bunt bi mooy alxajju wal umra. Romb nañu tudd ko sunu jotaay yi weesu. Bu ko defee ki fas yéene aji wala mu umra ji, nee na mu góor góorlu ba am benn ci téere yooyu. Waaye nag téere bi mu lay dénk nga wut ko mooy téere al Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Bal téereem bi moom, téereem bi bari nay ishaaraat yoo xamante ni dañuy delloo ci buñ duggee ba ci al masailul hajj wal umra, dañuy gis lu bari day dikr hada al kitab. Bu ko defee nee na mu yóbbalu ko, bu ko defee lu mu xamul ci diinam tamit mu laaj ko, mu laaj boroom xam-xam yi, parce que Yàlla yombal na réew yooyu moom fi ayyaamil hajj wala léeg-léeg ba ci umra sax dañuy fàtt ay majaal yoo xamante ni ngir ñi bëgg a xam seen diine. Waaw, réew la moo xam réew mu organisé wu la, xam na ne ñii ñëw fii ñu du ñëpp a xam seen diine. Bu ko defee loolu tamit bu la gaare yaa ngi bëgg a def mbir xamoo ko nga laaj, loolu dana la dimbali ba doo tàbbi ci njuumte. Naam, loolu tamit teggin la boo xamante ni Alxaaj mooy allaaji bi ak kii umra ji war nañ ko bàyyi xel bu baax ci seen aj boobu wala seen umra boobu. Thalithan, ñetteel bi, nee na an yaxrisa fi safarihi lilxajji ala soxbati al axyaar alladina yastafidu minhum ilman wa adaban. Waaw, muy tamit teggin bu am solo, mooy kii fas yéene dem aji ji wala mu umra ji, mooy mu xiir lool ci tukkeem boobu, mu ànd ak ñan? Al axyaar, mooy ñu baax ñi. Waaw, mu ànd ak ñu baax ci tukkeem boobu, ndax mu mën a jariñoo ci ñoom ci wetu xam-xam ak jikko. Waaw, parce que tukki doomu aadama bu koy def day nekk ci xurba, day nekk ci tumuranke. Ku mel noonu nag day soxla ndimbal, koo xamante ni dana ko mën a dimbali ci wet gu bari, ci wet yu bari, rawatina safar, as safaru ila al xajji wal umra. Boo dafa am loo soxla fa nga jëm, da nga soxla xam-xam, waaye da ngaa soxla ay jikko. Nga ko defee, nee na nga xool ñi nga xam ne axyaar nañ, ay tànneef nan ci xam-xam, ci jikko, nga ànd ak ñoom. Du kullu man habba wa dabba rek nga ànd ak moom ci safar, rawatina as safar ila diyaar al muqaddasa, maanaam ila al xajji aw al umra. Déedéet, déedéet. Nee na noonu ngay def ndax nga mën a jariñoo ci ñoom xam-xam ak ay teggin. Moo tax mu ni fa fi saxiixay albuxaari wa Muslim an Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu an annabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: mathalu aljalisi alsalix wassuu ka xaamili almiski wa naafixi alkiir, fa xaamilu almiski imma an yuxdiyak wa imma an tabtaaca minhu wa imma an tajida minhu riixan tayiba, wa naafixu alkiir imma an yaxriqa thiyaabaka wa imma an tajida riixan xabiisa. Mais xadis bu am solo. Annabi sallallahu alayhi wa sallam day misaal ci xadis bi àndandoo bu baax ak àndandoo bu bon, toogaale bu baax ak toogaale bu bon. Mu misaal ko ci xaamil misk wa naafixil kiir. Xaamil misk mooy koo xamante ni day jaay parfum, day yëngatu ci ay parfum. Naafixul kiir moom la ñuy wax ci ñun tëgg, koo xamante ci tëgg la, day liggéey ci weñ. Waaw, nga xamante ni day teg ay forneem di lakk, di noddanti weñ yi. Tëgg boobu annabi sallallahu alayhi wa sallam moom lay wax fii. Nee na misaalum daal àndandoo bu baax ak bu bon dafa mel ni jaaykatu parfum ak tëgg. Mu ne fa xaamilul misk, kiy jaay parfum, ki yëngatu ci parfum, ngay ànd ak moom di toogaale ak moom. Nee na imma an yuxdiyak, ay an yahabak, yaani soit mu may la, ah, mu ne la: ah Abdourahman, ah yow day misk bi maa la ko may, wala uud bi maa la ko may, ah wala boog bu loolu amul, wa imma an tabtaa minhu, mayu la ga, mais gis nga ni ah parfum bi yittewoo naa ko, nga jënd ko mu jariñ la xet bu neex. Ah bu loolu lépp amul, wa imma an tajida minhu riixan tayiba, yaani amoo yooyu yëpp, mais toog yi nga toog ak moom yaa ngi jariñu ci xet bu neex. Waaw, bakkan bi moom du jënd, waaye bu xet gi jollee mu jariñu ci moom, alhamdulillah. Loolu maanaam day wane, maanaam misaal bii ci jaaykatu parfum bi day wane toogaale bu baax. Toogaale bu baax nii la mel, toogaale bu baax nii la mel, àndandoo bu baax nii la mel. Wa kadalika al aks, toogaale bu bon. Nee na toogaale bu bon, wa naafixul kiir, mooy misaal ko ci tëgg, te tëgg bonul nag. Ah, naafixul kiir da ko joxe ko misaal rek, mais tëgg du métier mu bon. Bokk ci askanu tëgg tamit taxul nga bon, comme sunu aada yi niñ koy lijjantee rek. Ñun moom dañu am problème ci jaanib boobu. Waaw, tëgg mën naa gën fop giir, wala des. Waaw, nekk tëgg salafi, saaxibu aqida saxiixa, ah gis géer boo xamante ni huwa du salafi, yaani amul pas-pas bu wér, nekkul ci sunna, kooku kay tëgg bi moo ko gën 100 000. Ah kon loolu du nattuwaay bi.
Nattuwaay bi du ci ay kii tëgg la, kii géer la, kii nàngam la, déedéet. Annabi sallallahu alayhi wasallam dafa joxe misaal bii rek pour wane ni kooku liggéeyam, li muy liggéey, boo toogaaleeg moom, moom ci liggéeyam boobu moom mënoo cee jëriñu moom. Waaw, mënoo cee jëriñu. Allahumma nag lu dul ngay jàng métier mi, booy jàng métier moom mën ngaa jëriñ ci geneen wet. Waaye bu fekkee toogaale kese moom, soit sa yére moom day lakk, ndax safara lay jëfandikoo. Fourne boobu moom bu ko booylee bu kese mën naa lakk sa yére. Wala bu dul loolu, buy commencé di kii xet gi, xetu saxaar gi, mu lor la. Kon lii da ko joxe ke misaal àndandoo bu baax ak àndandoo bu bon. Moo tax jullit bi daayima ni yaxris, dafay xir lool ci àndandoom ak toogaaleem, sawaan fi safar wa fi gayri safar. Wa fi safari ila alxajji aakad, maanaam àndandoo ci wàllu ibaada bi, jaamu Yàlla bi, wal xajj wal umra, day gën a feddaliku. Ndax yow sa jaamu Yàlla gi ngay jooxe ji, dangaa soxla àndandoo bu baax. Parce que àndandoo bu baax moo lay teg ci li xale yi wax ci axe, maanaam ci yoon bu baax bi, nga mën a jooxe jaamu Yàlla gi nu mu jaare yoon. Tey misaal, tey boo àndandee koo xamante ni moom du àndandoo bu baax, maa mubtadi la masalan, nga dem ci diyaar yooyu, diyaar muqaddasa, mën na la dugal ci shirk wala déet? Mën na la dugal ci bidaa, nga yàq sa jaamu Yàlla. Te bari na fi, ah, la waa ji doon wax naan, bon, xabdu moom kuy aj moo koy def rek. Daa dem Màkka, ñépp di xabdu fil xaram, kullu naas, bal wa aktharuhum bokk dañuy julli, dañuy affaire bi yéem ko lool. Ne ko noonu lii al xujjaaj wal mu'tamirun ñoo koy def. C'est-à-dire moom mën nga koo def, mën nga koo def, mais boo ñibbee Sénégal bàyyiwaat ko quoi. Kooku ndax àndandoo bu baax la? Oh, du àndandoo bu baax fil xajj wal fil umra. Ah, moo tax jullit bi ci xaj, ajam ak umraam, day xool ñi muy àndal. Loolu mën nañ ko natt tamit ci beneen jaani, mooy ñiy yóbbuwaate. Booy inscrire, xoolal ña gën a jege la ngay wuti, nga dem inscrire foofu. Allahuma nag lu dul ñoo xam dañ lay yóbbaale yow, ku ñu yóbbaale moom amul choix. Mais xoolal compagnie boo xamante ni yow gis nga ni la ngay wër, xëy na àndandoo yi ñi nga bëgg, boo demee ñu jooxe aj ga na mu, te loolu am na, mi ngi commencé di am ndànk-ndànk, mi ngi am. Waaw, bu defee loolu jullit bi da koy bàyyi xel, koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax dana ko dimbali bu baax a baax ci ajam googu muy aji. Naam. Rabian, ñeenteel bi nee na an yakuna maahu fi safarihi ma yaxtaaju ilayhi min almaal, xatta la yaxtaaja ila ma inda annaas. Wa qad qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: wa man yastacfif yuciffahu Allah, wa man yastaghni yughnihi Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Saïd al-Khudri, Abi Saïd al-Khudri, radiyallahu anhu. Naam. Kon ñeenteel bi nee na buy tukki na wut ab yóbbal, maam na wut ay koppar yoo xamante ni da koy yóbbaloo ci tukkeem boobu. Ndax kat aj dafa laaj ay koppar. Waaw, dafa laaj ay koppar. Bu ko defee yow miy tukki ji tamit nga waajal sa bopp ci loolu ba doo soxlaal kenn, ba doo soxlaal kenn. Parce que tamit lañ daan wax rek naan ko say riyaal jeex, say ree jeex. Boo demee Màkka moom, bu say riyaal jeexee, say ree day jeex. Kon da ngay wut ab yóbbal boo xamante ni yow say ree du jeex. Bu ko defee nga mën a def jaamu Yàlla gi, yaani ci xol bu féex, ci bañ a am benn daxt, parce que bu amee daxt rek mën naa am lu sooxe. Bu ko defee loolu nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Te boo doyloo li la Yàlla jox nag, doylu ci li nga yor, bañ a xool li keneen yor, Yàlla dina la dimbali subhanahu wa taala. Parce que tamit nit léeg-léeg nga yor lu la doy, mais sa bët bi nga teg ko ci keneen yi fi jàmbur loo xamante ni loolu mën nga cee jot, mën nga cee ñàkk jot. Te loolu du jikko bu jullit war a jikkoo, comme niñ ko rombee ci kitaabu zakat, waaw, niñ ko jeexalee. Kon loolu jullit bi da koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba buy tukki ci tukkeem boobu mu wut ab yóbbal, comme ni ko Yàlla waxe: wa tazawwadu, Wa tazawwadu, Yàlla loolu la wax, bu ngeen di tukki ci alxaj na ngeen wut ab yóbbal. Waaw, wa tazawwadu, waaye fa inna xayra zaadi maada? At taqwa. Maam yóbbal bi gën nag booy yóbbal moom gannaaw wet gële ga jot ga gën nag ci yóbbali mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu tamit teggin la boo xamante ni alxaaj wal mu'tamir war na koo bàyyi xel. Naam. Xaamisan, juróomeel bi, an yataxalla bil axlaaqi alkarima wa yucaamila gayrahu mucaamalatan xasana. Wa qad qaala sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi llaha xaytuma kunt wa atbici sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Rawahu at-Tirmidi bi isnaadin xasan min xadiisi Abi Dar radiyallahu anhu, wa fi saxiixi Muslim min xadiisi Abdillah bni Amr bni al-Aas marfuucan, wa fiihi: faman ahabba an yuzaxzaxa ani nnaari wa yudxala aljannata falta'tiihi maniyyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil aaxir, walya'ti ila nnaasi alladi yuhibbu an yu'taa ilayhi. Wal ma'naa an yucaamila nnaasa bimithli maa yuhibbu an yucaamiluuhu bihi. Naam. Wa haada aydan adab, maanaam teggin la boo xamante ni ak jikko yoo xamante ni alxaaj wal mu'tamir war na ko bàyyi xel, kii aji ak kii umra ji, mooy mu jikko woo jikko yu tedd yi. Waaw, buy jëflanteeg moroomam mu jëflanteeg moom jëflante bu rafet. Ndax kat dañuy wax ni, junj naa ko ci jotaay bi weesu, alxaj, rawatina alxaj, rawatina alxaj, mooy dafay daje ci mbooloo kenn xamul lu mu toll, kenn xamul lu mu toll, mbooloo mu bari ci ay nationalité yu wuute, ci làkk yu wuute. Kon kooku bu demee ci bërëb yi mel noonu, laa bud mënta ñàkk ñam fay fekk mu jëflanteeg ñoom jëflante bu tedd, teg ko ci jikko yu tedd. Waaw, moo tax nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ittaqillaha xaytuma kunt, foo mën a nekk na nga ragal Yàlla, te boo defee ñaawteef na nga góor-góorlu def lu baax ndax mu mën ko far. Waaye lam ca teg moom, wa xaaliqi naasa, na nga jikkoo nit ñi bi xuluqin xasan, ci jikko bu rafet, ci jikko bu rafet. Xadis boobu rawahu Tirmidi bi isnaadin xasan min xadisi Abi Dar. Naka noonu ñëw na ci saxiix Muslim ci xadis Abdullah bin Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu marfuan ay ila annabi sallallahu alayhi wa sallam, annabi ni: faman ahabba an yuzaxzaxa an annaari wa yudxala aljanna, ku bëgg Yàlla muccal ko ci sawara dugal ko aljanna, na def wala boog na nekk ci gëm Yàlla ak bis pénc jamono ji ko dee di dikkal. Waaye mu ni annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni: wal yati ila annaasi alladi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Moom lay tekki fi mu ni: wal maana, ay wa maana hada al qawl an yucaamila annaasa bi misli ma yuhibbu an yucaamiluuhu bihi. Qawluhu alayhi salatu wassalaam wal yati ila annaas alladi yuhibbu an yu'ta ilayhi, mooy lan? Mooy na jëflanteeg doomu aadama yi comme ni mu bëgg ñu jëflanteeg moom. Mooy doomu aadama bëggul ku wax ci moom lu ñaaw wala déet? Est-ce que kenn bëgg nañu wax sa der lu ñaaw? Kenn bëggu ko. Teg sa der lu ñaaw, kenn bëggu ko ci doomu aadama yi, bëggoo ko. Léegi fa kay fa nga koy tekki deru doomu aadama yi, sa mbokk jullit. Bëggoo ku la wax lu ñaaw, bëggoo ku la masalan saaga masalan, bëggoo ko. Fa kayfa nga koy def doomu aadama yi? Bëggoo ku la jànni, bëggoo ku la suufeel, kayfa nga koy def sa morom doomu aadama? Waaw, moo tax doomu aadama bu xoolee ci jaanib boobu, xoolee ci wet googu, ah, man de lii ku ma ko defoon du ma neex, ku waxoon lii sama der wala nga jëflanteeg man nii du ma neex, dina moytu lu bari ci ay jikko yu ñaaw. Ñu bari nag ñoom dañuy jàpp ne ñoom moom seen der moom dafa ñoŋ, kenn waru koo laal, fu ñu guddeeg bëccëg ñu ci deru doomu aadama. Wa hadi musiba, musiba azima. Waaw, mooy alxiibatu, Jëw nekk sa deru mbokk jullit di wax, sallallahu salaamatu wal aafiya. Mais shahid huna, liñ ci namm mooy jamonoy alxaj wal umra, rawatina alxaj, mooy nit ñi dañuy bari. Ba kenn ci masaayix yi day wax mu ni gis nga alxaj wal umra, nit ñi dañuy bari bari koo xamante ni yow léeg-léeg ki ne sa ginnaaw tànc la, du moom moo la tànc, mais moom dañ koo tànc. Ma huwa madfu, maanaam xam ngeen nit ñi ni ñuy kii ni yow ki la sës nii mbëkk la, kooku fil xaqiqa mbëkku la, moom dañ ko mbëkk, mu mbëkk la. Su comprendre? Léegi nag lu mel noonu jamono jooju day laaj dal insiraaxu sadr, maanaam nit ki faaw dënnam yaatu, mu xool ni kii kat sama mbokkum jullit dafa ñëw fii di wut yiw, man tey ma ñëw di wut yiw, ah xat na na dënn yi yaatu. Loolu nag lu jara jàngal sénégalais. Sénégalais moom boo bëggee xam jikko moom tegul ci tali bi rek, borom deux roues yeeg borom oto yi xam nañ li may wax. Waaw, maanaam bu ñu mayee dara ku mel noonu nag buy aji war nañ koo yeb ci côté bi, c'est-à-dire moom li muy jooytu fii bu demee foofu day fekk lu fa gën a pire, parce que nit ñi dañuy bari, nit ñi dañuy bari. Ko dee jikko bi jikko yu am solo la, alxaaj wal mu'tamir war ko bàyyi xel. Waaw, mooy li mu bañ daal kook ko def ci wax wala ci jëf, bu mu ko def kenn, bu mu ko wax kenn. Loolu jikko la boo xamante ni jikko bu am solo la bu mu war a bàyyi xel. Saadisan, juróom-benneel bi, nee na yastaxila bi dikri wa duaai wal istigfaari wa yaxfada lisaanahu illa min alkalaami bilxayr wa yashgala waqtahu fi ma yacuudu alayhi bilcaaqibati alxamida fi dunya wal axira. Wa qad qaala sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. Rawahu albuxaari wa Muslim min xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: nicmataani maghbuunun fihima kathiirun min annaas, alsixatu walfaraag. Rawahu albuxaari min xadiisi Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Kon huna juróom-benneel bi nee na war na yittewoo bu baax di paase tempsam ci tudd Yàlla, ci ñaan ak jéggalu borom bi tabaraka wa taala. Waaw, waaye wa yaxfada lisaanahu illa min alkalaami bilxayr, làmmiñam woowu mu sàmm ko ba du ci wax lu dul aw yiw. Naam, naka noonu wa yashgala waqtahu, mu paase tempsam fi ma yacudu alayhi bil aaqibati alxamida fi dunya wal axira, maanaam mu paase tempsam boobu nga xamante ni temps yu tedd la, maanaam awqaat faadila fi amaakina faadila, ay waxtu yu tedd la, ba pare nag nekk ci bërëb yu tedd. Kooku boo sàmmul sa temps, sëñ bi, musiba am. Occasion bu mel noonu, ah Yàlla baaxee la ko, sëñ bi, sàmmal sa waxtu, sàmmal sa waxtu nga paase ko ci tudd Yàlla, wax ju baax. Moo tax nabi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ayul xujjaaji a'zamu ajran, ñii aj ak ñii umra yi an ñan ñoo ci ëpp, lan ñoo ci ëpp tiyaaba? Annabi sallallahu alayhi wa sallam dane aktharuhum zikran, zikran lillahi azza wa jal, mooy ki ëpp ci ñoom tudd Yàlla ak fàttaliku Yàlla. Waaw, moo tax jikko bi alxaaj wal mu'tamir war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu ne annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir, ku gëm Yàlla gëm bis penc, nee na fal yaqul xayran, na wax yiw, aw li yasmut, wala mu noppi. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim min xadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu. Naka noonu annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na nicmataani maghbunun fihima kathirun min annas, alsixatu walfaraag. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari xéewal a ngi nii, ñaari xéewal a ngi nii, ñu bari ci doomu aadama yi dañ cee naxu. Mooy ñan ñaari xéewal? Alsixatu walfaraag, mooy wér gi yaram ak am temps. Parce que doomu aadama jamono ji muy wér, bu ko Yàlla dimbaliwul, lu bari da koy sàggane. Waaw, lu bari da koy sàggane, maanaam Valeur boobu du ko xam lu dul mu ñàkk ko. Waaw, lan daan wax naan ca jamonoy xale ñuy jàng ibtidaaiya, ñuy jàngal naan as-sihhatu taajun fi ru'usi al asiha, ah, laa yaarifuhu wala boog laa yaarifuha illa al marda. Ah, wér gi yaram benn maxanaam koŋ la bu nekk ci bopp ki wér. Waaw, maanaam gànjar bu nekk ci boppam du ko xam nag moom. Al marda mooy ñi tëdd ci lalu feebar rek ñoo koy xam. Boo ñëwee seet si ko rek mu ne ah, waa ji mu ngi ci xewal de. Imaginer moom mi ngi def ay activité ba mën ma jaar fi sax di ma seet si. Moo tax nit ki bu la Yàlla mayee wér, bàyyil xel xewal boobu balaa nga koy ñàkk. Li annabi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ndénkaane la rek, ah, sixataka qabla maradi, jamono ji ngay wér na ko bàyyi xel ba balaa avant ngay feebar. Naka noonu alfaraag mooy am temps, am temps surtout fii hada zaman nga xam te ni temps yi mi ngi maanaam waxtu yi mi ngi sànku ci lu amul benn njëriñ. Waaw, loo xam nit ki bu ko baase woon ci leneen dana ko jigéel borom bi tabaraka wa taala. Voilà, kon loolu jullit da koy bàyyi xel bu baax a baax, rawatina fi hada zaman, mooy zaman al hajj wal umra. Su demee aji ji mu bàyyi xel bu baax a baax a baax temps bu mu ci perte daal. Waaw, bu mu ànd ak rufaqa suu comme liñ ko rombee ci teggin, parce que bu ànd ak ñoom rek loolu bokk na ci li yàq temps. Ah, parce que boo ànd ak ñoom sa temps day yàqu. Waaw, bu ko defee loolu boo ko moytoo dina la mën a sàmmal, dina la mën a sàmmal sa temps boobu ba du yàqu. Naam, xadis boobu rawahu al-Buxaari min xadis Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Saabian, juróom-ñaareel bi, te foofu la yem teggini ak jikko yi, mooy an yaxdara idaa gayrihi bi qawlin aw fi'l, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Rawahu albuxaari wa Muslim. Wa yaxdar aydan idaa gayrihi bi raa'ixati adduxaan alxabiisa ida kaana qad ibtuliya bi shurbihi, bal yajibu alayhi an yatruka shurbahu wa yatuuba ila Allahi azza wa jal min dalik, li anna fihi idraaran bilsixati wa idaacatan lilmaal. Naam. Wa kadalika wa yanbagi lilmuslimi an yaxrisa ala alityaani bi hadihi alaxlaaqi wal aadaabi alxasanati fi axwaalihi kulliha, wa yataakadu dalika fi safarihi ila alxajji wal umra. Naam. Kon huna ci juróom-ñaareel bi nee na moytu bu baax loolu sax, bu baax a baax a baax, muy lor keneen ku dul moom ci wax wala ci jëf. Naam, mooy yow mii aji boo demee ba yegg wala fi athnaa safar, na nga moytu di lor sa mbokku jullit ci wax wala ci jëf. Waaw, mu indi waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi. Loolu mooy adal lan? Adal lisaan, maanaam sa loru làmmiñ, bu ko lor sa làmmiñ. Wa yadihi, loolu mooy lan? Al fi'l, mooy bu ko lor sa làmmiñ, bu ko lor ci sa jëf, bu du ci benn. Bu ko defee da ngay moytu lool lépp lu mën a indi lor mu jëm sa mbokk julli, nga moytu ko ci jamono jooju. Naka noonu nee na moytu bu baax a baax a baax a baax lor keneen ku dul moom ci xet gu bon. Bokk na ci xet yi bon yooyu mooy li ñu tuddee ak duxaan ak tadxiin, mooy tux cigarette. Lii nag dafa am, xam naa boo ko waxee yenn gox yi moom, waaw, ñu ne alxaaj wal mu'tamir kayfa yudaxin, naka lay kuy aji. Am na, rawatina ci suñu mbokku naar yi, dañoo bëggum tux ñoom. Waaw, ñoo bëgg tux trop. Waaw, naar yépp nag boo demee gànnaar gii dañ ci xam dara. Am ñoo xam ne dañuy dem ba mënatuñu tux sax, faaw ñu lokkoon pour di am plaisir. Maanaam ku tàmm loolu tux ba aj ñëw, mais ngir Yàlla, ah, tegal lool ci suuf. Fekkee da ngaa nattoo di tux, dañ laa nattoo tux, tegal lool ci suuf ba nga aji ba noppi. Loolu nag yombul. Tuxkat dëgg moom mënta Mënta bàyyi tox ci benn durée bi. Waaw, ayyaamul xaj dafay xaw a dina jël tuuti temps. Waaw, bu ko defee nee na mu bàyyi loolu, bal li jaadu sax mooy mu bàyyi tux ci boppam, tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax lu tax? Ndax tux ñaar da cee nekk. Benn bi mooy day lore sa wér-gu-yaram, fi darar, wa kadalika idaa lil maal, sànq sa alal yaa xi, maanaam alal ju ñuy taal rek, maanaam taaloo jëmmi xaalis bi, mais taal nga ko ci beneen façon. Nga jënd nga benn mégo wala benn cigarette, taal ko ba mu jeex, mooy da ngaa taal alal ji, lakk alal ji. Ko defee nga tuub ci bàyyi ko, dellu ci sa borom tabaraka wa taala. Te liy wane li kenn ci masaayix yi day nettali qissa bu daw yaram ci jaanib bi, benn tuxkat boo xamante ni dahaba ila al hajj, dahaba ila al hajj. Bi mu demee aji bisu Arafa, loolu bisu Arafa la woon, ñépp daje fii bërëb boobu, waaw, daje ci bërëb bi. Xam ngeen ni bisu Arafa bisu lan la? Bisu ñaan la. Nee na ñépp a ngi yëkkati seen loxo di ñaan ci bis boobu, ñii di tudd Yàlla, ñii di ñaan. Nee na maa yor sama benn, waaw, sama benn kii, benn cigarette. Dama xool ñépp, xool sama bopp, mu ñuy yëkkati seen loxo, man may tox. Nee na noonu ci noonu mu sànni cigarette bi, joggi fay ko daal. Ah, li desoon nekkoon ci poosam aussi, ci paquet cigarette bi desoon ci poosam, mu génne ko tamit, joggate ko, yàq ko. Nee na mooy yëkkati samay loxo ñaan Yàlla. Nee na bis boobu mooy aaxiru ahdihi bi duxaan, maanaam bis boobu la mujjee bàyyi la bàyyi tux, ci la bàyyi tux, tuxatul. Kon istajaaba Allah azza wa jalla duaahu. Almuhim, kii aji wala kuy umra ji na moytu maanaam di lor mbokk jullitam ci xet gu baaxut, xet gu baaxut. Waaw, mu tudd ci nag cigarette, mais mën na yóbbaale leneen. Waaw, mën na yóbbaale masalan xet gu baaxul, mën na bàyyi ko ci lan? Ci gémmiñ. Ki am ahdi ci gémmiñam di ko socc masalan, kadalika di sangu, di parfum wu, parce que tamit boo gëjee sangu aussi, yére yu ñaq yi nga koy sol, loolu day génn xet gu neex wala déet. Ko defee yëpp nga bàyyi ko xel, bañ a lor sa mbokk, bañ a lor sa mbokk jullit ci jamono jooju. Kon tux day yàq wér-gi-yaram, loolu xam nañ, ñu ñëpp xam nañ loolu. Di tux day yàq wér-gi-yaram. Ñaata yoon la ci médecin yi wax, yàq sa xol ba jural la ay cancer ak yu ni mel. Ah, wa kadalika idaa lil maal, wax naa ko sànq. Kenn ci borom xam day wax ni al mudaxin, kii tux, bu xisaaboon li mu lakk ci cigarette, loolu nee na war dana ñenn ñi bokk, buñ ko defee dana war a mën a tabax jàkka wala mu tabax bayt lil aytaam. Masalan mu joxe misaal koo xamante ni bi mu amee 15 ans la tàmbalee tux, 15 ans nga tàmbalee tux masalan, dem nga ba am 50 ans masalan di tux. Léegi nga calculer ni nga koy calculer, nee na da ngay def paquetu cigarette lu muy jar, ah, paquetu cigarette lu muy jar, nga xam ni temps léegi paquet boobu nga calculer ko fi sana ñaata la, sana bi nga calculer ko ci ba nga dalee tux ak léegi. Léegi boo xoolee xaalis bari lay jël, surtout fi jamono toll léegi cigarette sax dañ ko yokk, dañ ko yokk bu baax baax baax. Kon loolu jullit da koy bàyyi xel, tuub ci bàkkaar yooyu, dellu ci boromam tabaraka wa taala. Naka noonu al muslim sax nee na wa yanbaghi lil muslim, jullit bi ci boppam dafa war a xir ci indi teggin yi mu tudd fii, teggini yu rafet yii ak jikko yu tedd yii da ko war a indi ci situation yépp. Waaw, foo mën a nekk nag, da ngaa ne fi safar ilal xaj wala nekkoo ci, na nga ko indi. Waaye nag rawatina bu fekkee da ngaa laxasaayu pour aji ji, foofu lay gën a feddali ko, foofu lay gën a feddali ko. Waaw, ana la mën nañu julli, mën nañu nodd après ñu addin baadeen waasil. Kon looloo nekk teggin ak jikko yi nga xamante ni alxaaj wal mu'tamir, kii aji wala kii umra ji, war na ko jikko woo.
Mu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu mu ñëw ci nag ci fadlul xajj wal umra. Yaqulu xafidahu llah: fadlul xajji wal umrati. Wa fadlu huna mufrad mudaaf, ni ko borom xam-xam yooyu, mufrad mudaaf la yufiid al umum. Maanaam lu ñu ci jublu mooy fadailul xajj wal umra. Fadl ay fadail, fadailul xajj wal umra, maanaam ngëneel yi nekk ci alxajj wal umra. Mu ni sabata an rasul sallallahu alayhi wa sallam fi fadli alxajj wal umrati ahadith minha, maanaam rot na bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sax na bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëneel alxajj wal umra ay xadis yu bari. Minha ay min hadihi al ahadith, bokk na ci xadis yooyu bi ci njëkk mooy qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma walxajju almabruuru laysa lahu jazaun illa aljanna. Alxadis rawahu albuxaari wa Muslim min xadis Abi Hurayra radiallahu anhu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nee na: al umratu ila al umra, fi ngay umra ba fi ngay umra waate, nee na loolu kafaara day far lima baynahuma, di dox si diggante ñaari umra yi. Kon hada fii fadl maada? Fadlul umra. Maanaam ci hadi jumla, jumla bu njëkk bii dañ ciy gis maanaam ngëneelu al umra, ngëneel gi mu am. Waaye li mat a bàyyi xel nag, at takfir huna kama qaala ahlul ilm muqayyadun bi ijtinaabi maada? Al kabair. Maanaam pour ñu jéggal la li dox ci diggante ñaari umra yi mooy faaw nga bàyyi la al kabair, mooy bakkaar yi mag yi. Kon at takfir huna lan la? Takfir dunub huna luñ ci jublu? As-saxair, lakin bi shart nga bàyyi lan? Al kabair. Naam, al kabair al kabira comme niñ ko xamee laa tukaffaru illa bi tawba, bi tawbati wa shurutiha. Am faaw nit ki tuub, waaye tuub yi charte yi daje ci, ah Yàlla mën koo nangul tuubam boobu. Naka noonu neen wal xajjul mabruuru laysa lahu jazaun illa aljanna. Wa hada qayd xaj mabruur. Alxajjul mabruur, boroom xam-xam yi dañuy wax ni am na ay màndarga. Lan mooy xajjul mabruur? Ñu ne am na ñaari màndarga li wane ni hada alxaj xajjun mabruur. Bi ci njëkk mooy màndarga bu njëkk bi day nekk fi asnaa il xaj, mooy jamono ji ngay aj. Jamono ji ngay aj, màndarga bii ci jamono jooju lay nekk ci sa aj boobu. Te mooy lan? Mooy nga ixlaas, nga sellal ixlaasul xajji aw il umrati lillahi jalla wa ala wa mutaabaati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam lii mooy lu njëkk li nga xamante ni moom mi ngi am ci jamono ji ngay joxe jaamu Yàlla yooyu. Waaw, moo tax ñu alxajjul mabruur huwa al muwaafiq li sunna, maanaam mooy aj goo xamante ni yow jooxe nga ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooxe woon. Te mooy Annabi sax dafa jooxe woon jaamu Yàlla gi lillah, waaye mu defee ko ne ko Yàlla waxee subhanahu wa taala. Yow soo defee loolu rek yooyu am nga xaj mabruur. Kon loolu mooy mandarga bu njëkk bi. Ñaareelu mandarga bi mooy gannaaw aj gi lay doon, mooy gannaaw ba nga paree ba noppi sa aj, mooy na nga meloon avant ngay aj nga mel nu ko gën gannaaw aj. Loolu mandarga bi wane ni haadal xaj mabruur. Masalan bu doon ku bon la mu mujjee nekkal ku baax. Waaw, bañ a bokk ci li ñuy wax ci réew mi fii, Makka soppi na tur waaye soppiwul jikko. Dañ koy dégg ñu koy wax, ñu naan Makka soppi na tur waaye soppiwul jikko. Ah, Makka day soppi jikko, waaw, du soppi tur nag, ndax li nga tuddoon avant ngay alxaj boo ñëwee moom ngay tuddaat rek. Alxaaj la hada fi'l, yow jamono ji yow añ nga ba pare kay, ma axtaaj naan alxaaj. Alxaaj mooy alladi yaxuj, li defal nekk ci machaa'ir ji di kii.
Am na ñoo xam boo leen wax alaaji sax ñu gis seen bopp, alaaji wala ajaratu. Almuhim, Makka day soppi jikko ci bu fekkee yow jaamu Yàlla ji jooxe nga ko comme nin la ko sant. Te loolu màndarga buy wane ne yow mi sa jaamu Yàlla gi Yàlla nangul na la ko. Bu fekkee ku bonoon nga mujjee nekk ku baax, bu dee ku baaxoon nga gën a baax. Loolu dana ko tudd ci fin bi, maanaam fadail yi dana ko talxiis, wax ñu lan mooy alxajjul mabruur, dana ko tudd bi iznillahi jalla wa ala. Kon loolu ay mandarga la yoo xamante ni moo ñuy xamal lan mooy alxajjul mabruur. Te loolu xayd boobu mooy tax nga am lan, nga am hada thawaab laysa lahu jaza illa aljanna. Kon pour nga am aljanna ci sa aj googu, il faut nga jooxe ko comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jooxe woon, ngay doog a mën a am ngëneel googu. Kon xadis boobu rawaahu al-Buxaari wa Muslim min xadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu. Thaniyan, ñaareel bi ci ngëneel alxaj wal umra, mu ni annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: taabi'u bayna alxajji wal umrati fa innahuma yanfiyaani alfaqra waldunuba kama yanfi alkiiru xabatha alxadiidi waldahabi walfidda wa laysa lilxajjati almabrurati thawaabun illa aljanna. Alxadis rawahu at-Tirmidi wa Ibnu Xuzayma fi saxiixihi والنسائي من حديث ابن مسعود رضي الله عنه، وإسناده عندهم حسن. ورواه النسائي بإسناد صحيح من حديث ابن عباس رضي الله عنهما، وليس فيه والذهب والفضة والجملة الأخيرة. Kon ñaareel bi ci ngëneel yooyu mooy annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na: taabi'u bayna alxajji wal umra, na ngeen toftale diggante aj ak umra, ndax fa innahuma, ay fa inna alxajja wal umrata yanfiyaani alfaqr, dañuy dindi lan? Alfaqr wa dunub, ak ay bakkaar, kama yanfi alkiiru xabatha alxadid, maanaam tëgg bi ni muy jëlee weñ goo xamante ni dafa xomaat, mu lakk ko ba mu kii, fëgg ko ba yooyu deñ, ni muy deñee noonu setaat wicc, ak or bi ñuy raxas ba mu set, ak xaalis bala ca nekkoon yépp ci ay tilim tilim deñ, nee na noonu la koy noonu lay def. Kon dina la jural li ñu tuddee faida dunyawiya wa faida uxrawiya. Faida dunyawiya bi mooy lan? Ah, mooy nafyul faqri anka, maanaam day teggi ci yow lan? Alfaqr. Faida uxrawiya bi mooy ban? Mooy da lay faral lan? Ay ñaawteef. Kon xadis bi xadis bu màgg la buy wane ngëneel gi nekk ci alxaj wal umra. Mu teg ca nag moom alayhi salaatu wasalaam ni: wa laysa lil xajjati almabrurati thawabun illa aljanna, maanaam aj bu dëppoo ajug Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amul payoor lu dul aljanna, aljanna rek mooy payoor. Xadis boobu rawaahu at-Tirmidi, naka noonu Ibnu Xuzayma fi saxiixihi, wa Nasaa'i naka noonu min xadis Ibni Mas'ud radiyallahu anhu, wa isnaaduhu indahum xasan. Naka noonu rawaahu an-Nasaa'i bi isnaadin saxiix min xadis Ibni Abbas radiyallahu anhuma, solo na ko ci xadis Ibni Abbas, waaye wa laysa fiihi, ay fi xadis Ibni Abbas, wa dahab wal fidda. Naka noonu aljumlatu al-axira, aljumlatu al-axira te mooy wa laysa lil xajjati almabrurati thawaabun illa aljanna, ñëwul ci xadis Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu bi iznillahi jalla wa ala, ba jotaay bii di ñëw ñu jeexal fadailul xajji wal umrati, dooga nag dugg nag ci jëmmi mbir mi bi iznillahi jalla wa ala. Hada wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.